Lu simple rek, ah, lu oyof.
Waaw, lu simple, Pape Cheikh, comme ni ma ko waxee sànq. Mu nekk ay sandwich yu ñuy defar. Mais pour changer un peu, tey dañu jël ay pain arabe.
Ay pain arabe.
Waaw, xam nga genre pain yi, des fois nga gis ko ci.
Moytu la jël jën bi daax raax ko ci de, bàyyi ko rek mu dund moom, ah, bu ko laal.
Ci grande surface. Moom na ma sori tuuti sax, parce que dafa mel ni daf ma jege.
Waaw, yow yow moom bàyyi ko rek.
Waaw, moom da jege na ma trop.
Hello. Yo yo yo. Ya poisson. Et je vais l'appeler Léo, ah.
Ah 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 ah.
Non, Ricardo.
Déet, woo ko Léo.
Riri Ricardo.
Soo ko nee Ricardo, xam nga te ma génnee ko fii, woo ko Léo.
En plus mu ngi yëngatu rek. Donc tey sandwich lan la yu ñu defaree ak pain arabe, c'est ça?
Ak pain ak pain arabe. Donc comme niñ koy defee chaque fois, Pape Cheikh, ak beurre Sofia bi ñuy accompagner chaque jour ci cuisine bi, enrichi en produits laitiers. Moom la ñu jël ci ce matin rek, defar benn sauce boo xamante ne à base de beurre Sofia lañ def ci biir, def ci tuuti farine, Pape Cheikh.
Waaw. Ah, mooy comme sauce bi nga toggoon barki dem, c'est ça?
Sauce, tout à fait. Mais cette fois-ci dama ci def persil, def ci moutarde ak benn laaj. Donc soo gisee odeur bi muy dégagé, bokkul ak bi ñu defaroon, version bi ñu defaroon la fois passée.
D'accord.
Donc pour nga bañ a am ay sandwich yu wow, maanaam def sa jambon rek ak sa fromage, donc c'est mieux ñu tartiner ci genre sauce bu mel nii. Démb maa ngi wax ak sa xarit madame Sarr, mu ne ma moom waaw, sa très chère meilleure amie Thérèse, ñu nuyu, mu ne moom lu mu dul bëgg ci pain, façon pain arabe yi, mooy su ko jëndee def ko ci frigo am, bu ko génnee waatee togg ko dafay wow.
Ma très chère meilleure amie Thérèse. Oui.
Ça tendance.
Ah, am na technique bu dul wow.
Tout à fait. Donc su fekkee da nga am genre pain yu mel nii wala ay crêpes yoo xamante ne da nga ko def denc sa frigo, la lendemain nga bëgg ko utiliser, c'est mieux nga jël ndox, donc humidifier ko.
Waaw. Ah, tooyal ko tuuti.
Waaw, tooyal ko, mais pas tooy xepp, mais juste nga jël ndox humidifier ko, soog ko tàngal.
D'accord. Donc ko ci kii rek ah.
Donc su génnee dafay léger, dafay souple.
D'accord, d'accord. D'accord. Ok.
Donc man tooyalu ma ko parce que dama am crème.
Ah.
Donc su fekkee jël amuñu crème béchamel, mën nga jël jambon fromage bi rek def ko ci, mais il faut nga tooyal pain bi pour mën ko def.
D'accord.
Donc am naa fi salade tam, Pape Cheikh, am fi ay tomates farcies, parce que xam nga légumes tamit il faut ñu koy consommer ci sandwich yi, parce que ay bienfaits rek la ñuy andil.
D'accord.
Donc dañuy jël sunu pain, tartiner ci sunu crème bi ñu am fi, maanaam sunu sauce bi ñu defar. Donc def ko ci biir, parce que pain bi en général dafay nekk genre portefeuille. Donc da nga koy ubbi, def sa farce bi ci biir. Donc mu nekk mën na servir tam ay goûter, Pape Cheikh, pour changer un peu, parce que xam nga pain arabe yi en général dañ ciy def semoule, donc du farine kese ngay lekk comme ñun sunu pain yi niñ koy defaree.
Ah. Ok. D'accord.
Donc ay pain complet la yoo xamante ni dafay andi ay itam ay bienfaits. Donc nga jël sa jambon def ko ci biir. Donc nga jël sa fromage emmental râpé bi ñu am fi, donc def si biir. Donc ñaari étape dañuy jël étape bi, maanaam bu ñu defee fromage bi ak jambon bi, ñu tëj ko.
Ah.
Donc enfourner ko ba fromage bi seey.
Ah, donc koy def ci four bi.
Tout à fait. Soo amul four tam, mën nga jël sa poêle rek, poêle rek nga teg ci sa sandwich.
D'accord, d'accord.
Donc aller retour bu seeyee.
Pour fromage bi ci biir mën a seey.
Donc après su ñëwee, su seeyee ba fromage bi seey, ñu jël sunu salade nag ak tomate bi def ko ci biir, maanaam bu génnee, pour ñu bañ a togg salade bi ak tomate bi.
D'accord, d'accord.
Donc nii lañ koy enfourner ba pare, su génnee ñu soog a ci def sunu dolli def ci légumes yi, Pape Cheikh.
Suñu yu baax. D'accord, d'accord. Yàlla naa ci ëppale tey. Léegi ñu profité rek jël leen ci téléphone bi, fàttaliwaat leen ni billet yi pour Grand Bal le 13 disponible nañu actuellement TFM ak RFM. Bu yeboo ngeen teel a jël siko, yéen ñi defoon ay réservation, parce que place moom dootul am. Donc buntu Télévision Futurs Médias fii ci Almadi, bu ngeen demee tam Médina, buntu RFM ak buntu Cosaan, mën ngeen am ay billets pour mën a fekkee Grand Bal Youssou Ndour ak Super Étoile. Pour ticket 5000 yi, mën ngeen ñëw TFM fii. Bu ngeen ñëwee ngeen laajte ko tudd Madame Thiam, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo réservé ba noppi, parce que depuis que ñu annoncé ni Grand Bal dafay am avant ñu umkoor le 13 juin, Youssou Ndour ak Super Étoile, ci ngeen commencé def seen ay réservation. Donc buntu Cosaan, buntu RFM ak fii ci TFM. Bu dee da ngeen réservé pour yu 5000 yi nag ba pare, mën ngeen demander après Madame Thiam. Et puis am na itam possibilité de livraison boobu, mën ngeen woote ci 33 820 20 29 pour fekkee da ngeen bëgg réserver, ñu livrer leen ko seeni kër. Billet Grand Bal yi, mën ngeen def 33 869 91 83, 33 869 91 83. Yéen ñi bëgg a fekkee Grand Bal, ñu jël leen ci téléphone bi 88 628 22 22. Allo,
Allo.
allo, allo.
Waaw, allo, allo.
Kooku
Oui, man la Bas.
yow la?
Bas Badiane.
Bas Jaxate.
Badiane, Badiane.
Bas Badiane.
Waaw.
D'accord, Bas Badiane, na nga def waay?
Waaye sant rek, Pape.
Fooy wootee, Bas Badiane?
Waaw, maa ngi wootee Diourbel.
Naka waa Diourbel?
Waaw, ñoo ngi nii rek di tàngal ko metti rek.
Waaw, mais noonu la, noonu la. Xanaa sàlloo naan lu sedd ak upp rek. Loo yore upp ci.
Waaw, gisoo ñoo ngi upp nii bu baax.
Fan nga dëkk ci Diourbel, Bas?
Man Kër Cheikh.
Yaa ngi dëkk Kër Cheikh.
Waaw.
Ci Ude yi?
Waaw, ci.
Soriwul ak Ude yi?
Non, soriwul ma ak Ude yi.
Voilà, Ude yaa ngi Kër Cheikh foofu Diourbel. Du ma la téye lu yàgg, ñu teral la.
Waaw, defal loolu waaye Pam, ndax ma mën a yeewu.
Yeewu leen may na la 25 000.
Waaw, loolu neex na de kon.
Xanaa yeewu nga.
Man kay yeewu naa.
Yeewu nga ca fajar bay yeete, bul raccroché. Comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw balaa naaj. Ayca, joxaat leen ma beneen téléspectateur ñu teral ko nu mu gënee gaaw laataa ñuy dem ngaay.
Allo.
Allo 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 allo. Ayca, gaaw leen, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo.
Allo.
Kooku?
Cheikh.
Waaw.
Sa xarit Mamadou Senghor, naa def?
Xaadim Mamadou Senghor.
Mamadou Senghor.
Waaw kay, mbokki fan?
Waaw, mbokki Grand Yoff.
Naka def waay?
Sant Yàlla.
Yow da ngaa gëj a woote.
Waaye gëj nañu déggante.
Ah.
Waaye dama woyee woon nag.
Kañ nga mujjee woote saxati?
Fin janvier la.
Fin janvier, donc depuis janvier ñu ngi juin. Ba léegi woote waatoo.
Waaw.
Yow kon il faut ñu teral la ba nga kontaan.
Waaw, merci beaucoup.
Yeewu leen may na la 25 000.
Merci beaucoup.
Yaa ko moom, bul raccrocher, comme ça ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw.
Ok.
Merci et bonne journée. Ayca, bu keneen nekk ci téléphone bi ñu jël ko, on en profite juste pour.